Maa ngi nuyu monsieur le ministre Lat Diop, di suma mag, suma xarit, di nuyu président CNG Bira Sène, di nuyu directrice bu bees bi, ñu ngi lay dalal bu baax a baax, di nuyu suma papa Basirou Babou bu baax a baax, di nuyu ñi toog ci salle bi ñëpp, nuyu suma mbokk promoteur yi. Kàddu gi sax duñ ko jox nit nga koy delloo, waaye jàppoon naa ni mënoon na ñàkk, parce que nit mënut wax ci kilifaam, mënul wax ci magam, mënul wax ci xaritam. Mais comme kàddu mënut a ñàkk, nañ ci sànni ay kàddu rek. Di la xamal ni daal làmb ji amul benn problème, amul dara. Comme ñi ko ñëpp waxee rek, làmb bari na coow mais bariwul problème. Beneen bi ci des, loolu sax xam naa su may kàddu bopp lay doon. Maa ngi dégg ñu ngi wax affaire FONGIP gauche, FONGIP droite. C'est vrai, président moo ko waxoon, mais dama jàpp ni nit tëgg làmb du force, parce que tey su fekkee yàgg nga leb banque ci, yàgg nga def crédit ci banque yi, war nga xam banque ni muy doxee wala microfinance ni muy doxee. Nit ki loolu mënul gaaw. Te dama jàpp tamit ku bëgg a tëgg làmb waroo ko basé wu ci FONGIP, waroo ko basé wu ci benn microfinance. Tey làmb ji, problème bi mu am dëgg, problème sponsor la. Te sponsor ku ko bëgg, yaay dem démarcher ko sa bopp. Tey mu ngi mel ni nga war a togg dara sa kër, naa damay xaar ñu financé pour ma togg. Tëgg làmb, encore une fois, du force, du nono, du luñ fi bàyyi. Ku ko mën nga def ko, ku ko mën da ngay bàyyi ñeneen ñëw tëgg, parce que promoteur jamonoy Bassirou Diagne ba tey am na fi. Mais ni ñu ko bëgg a doxalee nii, man d'accord ma ci boobu méthode. Ñu ngi xaar FONGIP, ñu ngi def nangam ak nangam. Accélération bi ñu ci bëgg a def, bu ko nit ñi déggee sax dañuy jàpp ni xaalis bi dañu ko war a jël pour may ñu ko. Promoteur bu njëkk dañuy wax noble la, noble, noblesse boobu nañ ci continuer, ànd ak suñu dignité, jël suñu capital tëggee ko làmb, toog di xaar. Bu ñëwee ñu ànd ci, bu ñëwul ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais waruñu ci teg benn existence di ci forcer nit ñi. Ñu ngi réclame, ñu ngi rappel FONGIP bi nangam nangam. Ñu ngi jël suñu capital dañ tëggee ko làmb te war a basé wu ci FONGIP. Vraiment man d'accord ma ci boobu discours. Nañ ko teg suuf, continuer suñu liggéey. Suñu dabee, alhamdulilah, bu ñëwul ñu sante ko Yàlla. Jërëjëf.
Merci Baye.